Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi continuer sunu dars ci téere bi ñuy wax Alxalil ci ñaareelu xaaj bi. Mu ngi wax ci sartu li nga xamante ni moom lañu war a fas pour jaay ko. Yan sart moom moo ci tegu ba fas gi jaay gi mën a wér. Nga xamante ni li ñuy dégg bu ñàkkee sart yooyu jaay gi dafay daal di xaram. Mu ni wa surita lil maquudi alayhi taharatun, sartaan nañ ci li nga xamante ni moom la ñuy fas mu nekk loo xamante ni lu laab la, mooy loo xamante ni nangu na ak laab. Mu seetee ci nga xamante ni duñ ko jaay nag, mun laa ko siblin lu mel ni sebrit boo xamante ni dafa jóge ci lu xaram, lu mel ni sebritu mbaam, wala lu mel ni sebritu fas, wala lu mel ni sebritu berkel, yooyu moom tere nañ jaay gi. Ci fuqaha Malik moom dañuy wax ni ba yi nga xamante ni dañoo sib ku ko lekk tamit seen sebrit tere nañ ku ko jaay, lu mel ni ndongmente yi ak lu mel ni muus. Bu ne sebrit moom mooy dem toilette. Wa saytin ak diw te najjesa boo xamante ni sobew na, ak diw boo xamante ni dafa am sobe, boobu tamit xaraama nañ ku ko jaay. Malik da ci dugalaale loo xamante ni dafa medd, dañ koy xaraamal ku ko jaay ci mësub imam Malik. Bu dee Ibnu Majisun taalibe la ci taalibe Malik nekk ci mësab bi, moom dafa wax ni dañoo sib ku jaay lu medd. Waaye nag àggoon na ci daraja yi mujtahidul muhayyad, mooy koo xamante ni am na capacité def ijtihaad ci biir mësub imaam, ndax ñetti mujtahid mu am. Mujtahidul mutlaq mooy koo xamante ni am na capacité dem ci alquran ak ci sunna gën a fa at, muy imam Malik, Safii, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanif. Jalaaluddin Suyuti woote woon na ko, waaye dafa mujj ànd ak imam Safii. Bu dee mujtahidul muhayyad mooy ko am capacité mën a dem ci mësabu imam bi mu bokk génn fa ay masala, ku mel ni Ibnu Majisun, ku mel ni Ibnu Arafa, ku mel ni Baji, ku mel ni Ibnu Rusdi, ku mel ni Ibnu Saxnun. Su fekkee mujtahidul futaaya la, mooy koo xam ñaari masala su defee taarud mu lëngal ko. Ba tey loo xamante ni dañ ko xaraamal, loo xamante ni dañ ko xaraamal sécurité tam moom kon tere nañ ko ko jaay. Diw goo xamante ni tamit dafa sobewu, sécurité tam tere nañ ko ko jaay. Wa intifaa mu ni bokk na ci sartu la ñuy jaay mu nekk loo xamante ni dañ koy jariñoo. Kon sart bu njëkk bi mooy dafay làpp. Ñaareelu sart bi mooy day nekk loo xamante ni lu ñuy jariñoo la. Laaka muharramin, mu ni waxuñu mu mel ni loo xamante ni dafa xaram. Tey su fekkente ni dafa jóge, dafa nekk lu xaram ci bàyyi ma yi, booba jaay gi dafay xaram tamit. Asrafa bu sëppee dee tamit jaay gi day xaram. Bu nee sëpp dee mooy loo xamante ni ray mu dee, ray mu dee la, jaay loolu tamit dafa xaram. Kon loo xamante dafa xaraam lekk ci bàyyi ma yi, mu ni jaay gi dafa xaram. Loo xamante ni tamit sëpp na dee, boobaa jaay gi dafa xaraam. Wa bokk na ci sartu la ñuy jaay tamit àddamu mu bañ nekk lu ñàkk, mooy jamono bi ñuy pas jaay bi mu mën ko joxe. Su fekkente nag mënu ko joxe, amu ko ci jamono booba, boobaa jaay gi tamit du fasu lu du ci buntu salam le. Ba tey tamit mu bañ a nekk loo xamante ni nax yi luñ tere la, jaay loo xamante ni dañ ko tere, tere jëfandikoo gi, loolu tamit daganu. Mu ni yi nga xamante ni dañ ko tere ci jaay bokk na xaj, bokk na ci xaj. Mu ni nag laak kalbin sayyidin, waxuma comme xaj bi nga xamante dafay rëbb wala xaj bi nga xamante dafay wattu, boobu moom jaay gi dagan na. Wa jaasa dagan na ba tey jaay xirru muus, muus tamit dagan na jaay, waaye sebiritam boobaa tar nañ ko ko jaay. Wa saboon ak ndog bent al jil lil jildi ñel der bi, dagan na tamit jaay ndog bent lu mel ni bukki, lu mel ni gaynde ngir der bi, waaye duñ ko jaay ngir jëmm ja, waaye bu fekkente ki ko jënd der bi la soxla, jaay googu dagan na. Li nga xamante ni moom la ñuy pas te nekk ci, bu dee Xanafi yi ñoom sart yi nga xamante moom lañ ci teg, Bu njëkk mooy la ñuy jaay day nekk loo xamante ni lu teew la. Beneen bi wuut remplacer teg alal la, mooy da nga koy jox alal mu jox la alal, moom marchandise la lay jox, yow nga jox ko xaalis wala la ngeen d'accord rek. Ba tey ki nga xamante ni moom mooy jaay day fekk moom mu moom ko moom wér, wala ñu wakkil ko ko, ñu jaayloo ko ko, wala mu nekk si wasiya, mooy boroom dénkaane ko ci moom pour mu jaayal ko ko. Ba tey tamit ci sart yi nga xamante ni Xanafi yi moom lañ teg ci li ñuy jaay, mooy day nekk loo xamante ni maqdurun ala taslimihi, da ngay am carte nag mën koo joxe. Boo demee ci benn téere bu ñu tuddee Badaa'i'ul Sanaa'i, yaatal na foofu torop yi nga xamante ni moom la ci Xanafi yi teg. Bu dee ci Maliki yi, ñoom sarta yi nga xamante ni moom lañ teg ci li nga xamante ni moom lay jaay, bu njëkk dafay nekk loo xamante ni lu laab la, mu nekk loo xamante ni lu laab la. Kon ñoom génn nañ ci médd, xaram na ñu jaay ko. Génn nañ ci deret, xaram na ñu jaay ko. Génn nañ ci mbaam xuux, xaram na tamit ñu jaay ko. Kon bu njëkk bi day nekk loo xamante ni lu laab la. Beneen bi mu bañ a nekk loo xamante ni luñ sobeel la wala lu am sobe la te jàppandulul ñu laabal ko. Bu dee lu am sobe la te jàppandal ñu laabal ko, boobaa boroom da koy laabal rek su paree jaay ko. Su fekkee nag lu am sobe la te laabal gi jàppandulul, dafay xaraam jaay gi ci mësub Imam Malik. Ba tey sart yi nga xamante ni imaamu Malik moom la ci teg mooy day nekk loo xamante ni lu dagan la, luñ mën a jëfandikoo la ci sariatu islam. Bu dee loo xamante ni jëfandikoo ko dafa xaraam ci sariatu islam wala dañ ko sib ci sariatu islam, bu boobaa moom kenn du ko jaay. Ba tey sart yi nga xamante ni moom la ci mazhabu Malik teg ci li ñuy jaay mooy day nekk loo xamante ni am nga kàttan nag mën ko joxe, mooy da ngay am kàttan nag mën ko joxe, saa boo ko jaayee di nga ko mën a joxe. Waaye tey ki nga xamante dafay jaay jaam boo xamante ni dafa rëcc, dafa daw, boobaa jaay gi wéru parce que xamul boo xam dina jot jaam bi wala déet. Ki nga xamante dafay jaay xaram moo xam ne dafa rëcc te wóoru ko boo xam dina gis xaram déet, jaay googu tamit wéru. Kon ba muy jaay day am kàttan nag saa bu njaay ma façon mu mën a joxe li nga xamante ni moom mooy lam jaay. Bu dee ci mazhabu Saafi'i tamit li nga xamante ni moom lay sartaal ci jaay bi mooy mu nekk loo xamante ni lu teew la, nga xamante ni suñ la joxee xaalis rek yow di nga mën a joxe li ngay jaay. Beneen bi tamit mu mën a nekk loo xamante ni dañ koy à peu près ci sariatu islam, nga xamante ni gis nga sa bët ni moom lii la la war a jaay, wala melal na la ko melokaan boo xamante ni di nga xam ni yow lii ngay jënd, nga xamante ni saa boo ko joxee xaalis moom dina la mën a jox li nga xamante ni moom ngeen waxaale woon. Yooyu mooy sart yi nga xamante ni moo tegu ci li nga xamante ni moom la ñuy jaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah bi barakati Isa ruhullah.